Ñu ngi lay ziar, ñu bàyyi la rek nga nuyoo ñu lay seetaan.
Maa ngi nuyu mbooleem site internet yi fi nekk yëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla koor gi ñu dëgmal, yal na Yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin. Sa teewaay tey kenn du ko naatable, waaye tey ñu bëggoon xam rek sa relation ak ki nga xam ne mooy Bijou Ngoné.
Jërëjëf. Ginnaaw bi ñu leen mastawoo sunu wayjur wu tedd fi bàyyi ko, muy wayjuru soxna Bijou Ngoné. Bijou di sunu xarit, di sunu soppe, Yàlla boole nu. Waaye maire bi itam nekkoon sama soppe, ndax ci biir feebar bi rek ñëw naa seet si ko, ñu toog pendant 30 minutes waxtaan lu yàgg ndeysaan. Waaye keroog bi ma gisee da ngay gis ni cofeel bu rëy a rëy la am ci man. Boobu mi ngi tawat, tabaarakallaahu, ba tey Yàlla dogal li mu dogal. Ñu ñëw fi ndax Yàlla ak moom cofeel bi mu amoon ci ñun, waaye ñu ñëw fi itam ndax Yàlla ak soppe bi nga xam ne dox na ci sunu diggante ñun ak Bijou Ngoné, bokk liggéey bi, muy sunu xarit, ñu nekkandoo ci média yi, mu nekk 2STV, ñu nekk TFM. Bu dul loolu it Yàlla boole ñu, ñu am ay relation yu rafet rafet. Wax dëgg Yàlla, loolu moo waraloon suñu teewaay.
Tey jii Bijou, boo ñu doon wax lan moo la gën a marqué ci moom en tant que jigéen tey, lan la?
En tout cas xam naa ni nit ku bëgg waajuram la, te souvent ci samay waxtaan damay insister ci doom nan la war a fonkee waajuram. Ndax sa waajur feebar nga indi ko ci sa biir kër di yeewu di ko toppatoo, mën nga ni sa temps bi ëpp ci sa journée bi ci moom nga koy passé. Cofeel boobu bu ko doom amee ci waajuram, mën nañu wax ni nit kooku nit ku baax la, parce que Yàlla daf ni wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Soo paree ci man Yàlla li ma la sant, na nga jublu ci say ñaari wayjur, def warte fii war sa digganteeg ñoom. Moom nag ku fonkoon wayjuram la, nekk jàmbaar, ñu xam ci moom fulla ak fayda ak liggéey ak dundee ñaqam. Ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, bu ñàkkee wayjuram daañu ko massawu, daañu ko ñaanal Yàlla, Yàlla yéegi ko ci barzaqu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, tey boo doon fàttalikuwaat tey képp koo xamante ne tey day dem ci dëj ci mel ni événement yu mel nii, way dawlu bi nga xam ne dafa génn àdduna tey, lan la soxla?
Li mu soxla mooy ñaan, jàngal ko Alquran, def ay salaatu ala nabi, def ay azkar, astaghfirullah yi bari. Ñu bañ ko def rek programme boo xam ni dañuy daje wax waxu àdduna après mu jeex. Parce que léegi dëj yu ci bari boo demee da ngay gis ni nit ñi ba tey dese na noo xam li tax ñu daje fi. Li gën a am solo mooy ñaanal ki faatu, parce que ki dem moom soxlawul dara dara ci ñim fi bàyyi lu dul ñu ñaanal ko. Nañuy gën a bàyyi xel loolu, muy fii muy feneen ak feneen. Message la boo xam ne dañ koy fàttali képp koo xam ne rek yaa ngi jug pour jaale ji nit, nga amee comportement bi nga xam ne moom la l'islam bëgg. Mooy boo demee, boo mënee jël sa kurus, nga jël sa kurus ñaanal ki nga xam ne moom moo tax ñu daje.
Alors Oustaz, ñuy dugg si weeru koor, à chaque fois da ngay gis Sénégal li polémique da si am, ni naan tey weeru feeñ, ni naan weeru feeñ. Ana lan ngay dénk mbokku jullit yi chaque fois politique?
Waaw, mais xanaa li Yonent bi waxoon rek, suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku gis ku la doy mu ne weeri feeñ na nga woor, ku gisagul ku la doy nga bañ a woor.
Nan lañ def na ba génn si jafe-jafe yi?
Du yomb de, problème boobu moom du neex a régler ci Sénégal, parce que ba tey am nañu woor tey, suba am nañu nar a woor. Parce que problème bi mooy kooru Sénégal ci date lañ koy jàpp ñun. Fi mu ne nii koo laaj 2025 xam na koor gi kañ la, parce que ba nga dalee dégg la 11 booba yaakaar naa yàgg na de. La 11 mooy koor gi. Mais ñun sukkandiku wuñ ci gis ku nu doy rek mu ne weeri feeñ na ñu woor. Mais daal day doon loo xam ne rek question de confiance la. Ki ngay gis daf lay doy, ki la koy wax daf lay doy. Bu la doyee nga xëy um, bu la doyul nga bàyyi ba beneen yoon nga woor.
Am na ñu ne démb weer bi feeñ na Kër Massar, ñu bari naan xanaa ñoom nekkul Kër Massar gi ñu dëkk.
Man Fall Ndiaga Yaram mii day ci waa mardi laa bokk. Ñii woor mardi, man ci laa bokk.
Ci nga bokk.
Parce que loolu moo ma doy. Keneen ku woor tey doy, am nga ci plein droit pour woor.
Kon ñun ñi nga xam ne wooraguñu mën nañ ba suba woor.
Maag yéen a bokk groupe mardi, ñun waa mardi mooy ñun waa mardi.
Ñu woor tey nag.
Xam nga koor li ma wax léegi, am na ñoo xam ne tey moo dal seen xel pour ñu woor ci lënd bi, ñooñu woor nañ. Ñi suba dal seen xel, ñoom ñu woor suba.
Mais lañ gis la plupart, la majorité bi mooy bu fekkee la naan weeru feeñ na, maanaam jour Korité la, la plupart Sénégalais yëpp ñoom tamit dañuy dog. Mais bu nee woor la rek, ñu bëri tamit maanaam dañuy xaar.
Depuis jamonoy Seydil Hadj Malick ba fii may wax ak yow, Sénégal dañoo am problème mu weer ak lu jiitu sax Alaaji Malick. Du ñu toog nag ñooñu ñëpp jaar fi ba 2025 bii wala 2024 bii muy réglé woo ci man. Man mënu ma koo réglé. Problème mu weer moom, dama lay wax benn affaire, du fi jug parce que dañoo doylantewul. Loolu du fi jug. Comme question de jaamu Yàlla la nag, nañ bàyyi ku nekk li dal sa xel nga def ko, ñu bañ cee polémique. Ki woor tey dal xelam mu woor tey, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla nangul ko kooram. Ki suba dal xelam ñu bàyyi ko mu woor suba, ñu ñaanal ko Yàlla moom itam Yàlla nangul ko kooram. Mais bu ñu fi bëggee nekk, mi ngi mel ni masala bi nga xam ne tey ci julli, kii julli def nii, Ak kii julli def nii.
Wàccee loxo.
Pourtant ñaar yi amu ci benn buy yàq julli. Boo defee nii baax na, boo defee nii baax na. Kon ñaar yi bu ñu la tardeel noonu la demee itam ci masala koor. Bu fekkee yow woor tey moo la doy, fa man shahida minkumu shahra fal yasum. Bu dee suba moo la doy, bu subaa nga woor rek mu jeex.
Yaa Oustaz, ñu gis ne Sénégal suñu koor dafay doy waar, maanaam muy góor ñeeg jigéen ñeeg restaurant yeeg yëpp ay doxle. Tey dem nañ ba jël benn phénomène boo xamante ne xale yu jigéen yi mbaxalu koor lañ koy wax, maanaam ci yoor yooru weeru koor gi lañ koy taamu. Tey ñooñu ana lan nga leen di dénk?
Waaw, mooy ñi nu yarul ci lislaam rek. Xam nga bu fekkee da ngaa judd kenn yarul la ci lislaam, xamoo diine, tàmmoo julli, tàmmoo jaamu Yàlla, xamoo daray lislaam, koor du la toll fenn. Amul loo daan def ci budul weeru koor, koor ñëw nga koy bàyyi. Da ngay yeewu añ di yëy sa singom di attaaye comme ñëpp, doo yëg ni sax ñu ngi ci weer yi. Ñooñu nag mooy ñi Yàlla sànk. Ñooñu foo leen gis bu ñu la wërlowee ko al ko jàppal ko ko yóbbu, parce que Yàlla moo leen xam nga am na koo xam ne amul fitu sax wéet ci biir néegam moom seul, mu ubbi frigoom bëccëgu weeru koor di naan. Déjà am na koo xam ne moom complexe naa def loolu ndax digganteem ak boroomam. Mais am na koo xam ne Yàlla nee na amul daray kersa. Man maa dem ba dindi ci moom kersa ba lu mu defagul rek séentul ni dafa jotagul waaye sañ na koo def. Mooy ñi nga xam ni plein weeru koor amuñu ngànt. Xam nga jigéen day am ngànt ci weeru koor, bañ a woor ñu nangul ko ko, mais amoo benn ngànt bañ a woor, foo ko teg? Nee ma réew dafa réew. Réew kese la ak yëg sa bopp ak ñàkk a respecté Yàlla. Waaye ku respecté Yàlla, li Yàlla santaane di nga ci nekk.
Aca Oustaz, na nga gisee maanaam phénomène bi nga xam ne ni moo xew si 3 ans yi passé la wax Sénégalais ñun ñoom la ñuy tëj, maanaam koor bi ñëw ñuy tëj saison boobu?
Nañ fexe ba buñ ko tëjee, ñoom ñu koy tëj, nañ fexe ba buñ ko tëjee ñu wax Yàlla pourquoi ñu tëj ko.
Mais hôtel yeeg fépp tëj na de.
Hôtel yëpp samedi bi passé moom weekend bi.
Waaw, mais mooy Yàlla ku koy tëj. Yàlla damay def mooy Yàlla parce que dama koy tëj. Loolu saboote Yàlla la. Bàkkaar bi nga def te tayoo ko, soo ko baaloo Yàlla, Yàlla mën na la ko baal. Mais bàkkaar bi nga xam ne bi nga koy def da nga ne Yàlla suba la woor, suba la koor gi demee damay tëj tey. Dèjà yow jël nga say matukaay pour ni da ngay mooy Yàlla. Loolu Sénégal rek la am.
Oustaz, pour jeexal waxtaan bi rek, ndax dañuy jël sa temps, tey dama bëggoon laaj jigéen bi nga xamante ne mi ngi sëy, nekk ci biir néegu sëy, ndax war na xarit boobu yenn góor yi ba audio yenn audio di fuité ci relation ak keneen koo xamante ne naam du borom këram, rawatina nga doon ku siiw?
Bàyyil ba dëj bi passé ma wax ci, am problème. Comme dañoo nekk ci dëj te tey temu dëj bi mooy ñaanal ki faatu. Bàyyil ma concentré wu ci dëj bi rek.
Weeru ko bu ñu la seesee weeru koor.
Bu koor gi jàllee, bu ngeen ñëwee. Bu ngeen ñëwee bu ngeen ñëwee ma wax leen li Yàlla wax ci envoyé audio yi yëpp.
Si biir koor Incha Allah, jërëjëf Oustaz.
Jërëjëf yow Oustaz.
Xanaa Guinée bi dafay dem. Ay conseil la ko Oustaz di jox pour koor gi. Mu ngi naan ko Médoune bul dem ci tànn biir, mu ngi naan ko Médoune bàyyil topp kaa, Mu ngi naan ko Médoune bul dem ci xew yi.
bul dem ci xew.
Oustaz da doon conseil Médoune. Médoune, Oustaz ak lay conseil nga bañ a dem ci xew yi. Am day laaj Oustaz ndax woor di mooy baax na. Diina mayu la ngay woor di nàmp de, dégg naa ndax diina may na la ko.
Daala tam waay waay. Mais guy li ko am di laaj noonu am na solo, dégg naa question bi. Léegi amaana sax yow loolu da nga koy def. Ndax diina may na la.
Woor di julli.
Bu guddi jotee nga nekk ak sa soxna.
War la Waaw, loolu diina may na ko.
Ndax diina may na la ko, waaw. Waaw, loolu la koy laaj noonu de.
Am na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax. Yow mi nga xamante ne dangaa tële, yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara, yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot. Dama ne wool soxna aada mii nga xamante ne mooy seexu Yàlla bi di gàllinkoor, mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp. Loolu nag mooy neexal kër gi, loolu mooy neexal sa digganteeg sa.
Sa jabar. Produit yi amul benn effet secondaire nag. Ma ne ñamal rek, boo ko ñamee, billaahi di nga xam ne soxna Aada mooy gàllinkoor. Produit yaa ngi noonu. Képp koo xamante nag bëgg nga ci, woowal gaaw soxna Aada Seexu Yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yii, muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91. Saa yoo ko woowee, amul intermédiaire, da nga koy jot directement. Su ko defee nga daal di koy wax say soxla, mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee. Dama ne wool soxna Aada Seexu Yàlla bi, wax ko sa soxla, mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee. Kii mooy soxna Aada Seexu Yàlla bi, dàllinkoor bi, moo mën, moo ëpp doole te moo gën a gaaw.